Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ziar patriote, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Di ñoo ngi xaar Conseil constitutionnel. Ah, ñëpp a ngi toog di leen déglu. Donc yàgg yàgg dinañ wasin moom, yàgg yàgg dinañ wasin. Démb ñëpp gis nañu la fa am ba presque 1 heure du matin, 2 heures, oto yaa ngi dugg di génn. Am na benn moment lu ma 10 Mercedes génnee nañ ko yu ñuul kukk yu nduroo génnee ci biir dem dellu si waat. Doo comprendre, mouvement bari woon na fa dem ci guddi. Gars yi xaar ba sonn, waxuñu. Donc instant bii ñëpp a ngi toog di leen déglu. Du dépassé tey. Tey moom incha Allah dinañ wax candidat yëpp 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 yëpp, dinañ ko wax. Donc nga gisaat tam beneen information, donc du info sax, manipulation journaliste yi def rek pour ñu cliquer ci seen kii yi quoi, seen publication yi. Am na benn jour ministre Yaya Jammeh bu tuddoon Ousmane Sonko, ñu nekk di ko juger, je pense en Angleterre. Mais booy gis ñoom bu ñuy bind, bu ñuy titré, journaliste sénégalais bu ñuy titré dañuy def Ousmane Sonko, mel ni du ñu préciser. Mais pour ngeen xam ne bu ngeen ko gisee rek, kooku ñu ngi koy jugé instant yi fële na la ci Angleterre. Donc bu ngeen gisee seen publication yi ñu wax lu grave bind Ousmane Sonko, du ñu préciser, bëgg nañ ko ci cliquer, xam leen ni Ousmane Sonko boobu la ministre Yaya Jammeh la woon bu tudd Ousmane Sonko. Donc dañuy manipuler juste pour bëgg nit ñi cliquer, duñ préciser jamais. Mooy journaliste Sénégal yi, da ngay rey ba tas. Beneen bi nag, ma ñëw wax ak El Hadj Diouf. El Hadj Diouf, gis ngeen li mu wax Camerounais yi ba Camerounais yi mer. Ma bëgg vraiment fédération bi, gars yi, suñu waa ji El Hadj, bëgg nañ ko lool, bëgg nañ ko trop, te suñu waa icône la Sénégal. Mais wax dëgg Yàlla, làmmiñ bi da koo war a téye. El Hadj Diouf, nañu dimbal rek ba déclaration bi muy def bu mu ci dugal Ivoirien. Gis nañ Camerounais yi kenn gën leen a bëgg Sénégal. Waaw, public camerounais yi dañu bëgg Sénégal ba léegi nii, ñoom dañu bëgg Sénégal, bëgg équipe Sénégal. Ivoirien yi kenn waxatu ko, Ivoirien yi kenn waxatu Sénégal, mun naa ni Afrique ñëpp leen bëgg. Mais El Hadj Diouf, déclaration yi muy def nii, ñun dañoo soxla public ivoirien bi, te gis ngeen ni ñu jàppalee démb. Nañu dimbale ba déclaration bi yii nii bu mu ci boolee Côte d'Ivoire, ndax ñun wax dëgg Yàlla xeexuk Ivoirien attanuñ ko. Nañu dimbali rek fédération bi, nañu wax ak sa waay mu téye làmmiñam bi te waa ñu ñun ëmb lañ ñu xamee réglé. Mais El Hadj ni muy balbolloo, nañ wax El Hadj mu ànd ak dal tuuti tuuti tuuti. Nañu dimbali rek ba Coupe d'Afrique bi jàll. Bu jàllee lu ko neex mu def, mais nii moom te coom bu bari bi na ci génne Ivoirien yi, xeexu Côte Ivoirien yi ñun attanuñ ko. Waaw patriote, xaar bi métti na de pour joxe liste candidature. Gars yi nag xamul lu leen bloqué ba léegi, mais am na ay information yu circulé. Suñu frère Ayoba ak Abdou Aziz joxe nañ benn information, partagé nañ ko, que ni kii ni ko sax Amadou Ba, recours bi mu defoon dañ ko rejeté, que ni recours bi dañ ko rejeté, que ni la candidature de Karim Wade est irrecevable. Man nag confirmé wu ma ko, parce que bëgguma li ñu daloon ci jugement bi dalaat ñu ak yeneen ak yeneen yoo xam te ni dafa dañ jékki-jékki fuite ay information fekk demeewul. Moo dama bëgg rek patriote yi ñëpp dal, ñëpp tey toog déglu, ñëpp dal, ñëpp tey toog déglu. Pro ay candidat am dugal na leen, dugal bosom, lu mu metti metti dina am ku ci jàll wala dina am ñu ci jàll. Nañ ko déglu te wóolu ko. En tout cas Ayoba mosul dugal information bu baaxul, te Abdou Aziz Sall partagé na ko que ni rejeté nañu recours bi am Amadou Ba dugaloon, rejeté nañ ko, que ni la candidature de Karim Wade aussi irrecevable. Mais nañ toog ñun déglu, nañu toog déglu Conseil constitutionnel, di ñaan Yàlla Ousmane Sonko jàll, di ñaan Yàlla Diomaye Faye jàll, di ñaan Yàlla Cheikh Tidiane Dièye jàll, di ñaan Yàlla Habib Sy, ñoom ñëpp ñu jàll. Incha Allah d'ici 2 weer lépp leer, incha Allah. Nañ toog déglu te toog.